Yi nga xam ne Macky Sall diggoon na ko askan wi keroog biñ ko doo du moy metti mois de mars ba pare, dafa dajale ndaw ñëpp fële Diamniadio, daal leen di promettre des milliers d'emplois. À part 8500 enseignants yi mu jël ci am na anam yoo xam ne anam yu doy waar la. Defe naa yenn enseignants yi wax nañ ko, Dame Mbodj wax na ci, keneen ak keneen. Recrutement clientéliste ak 6000 alkaati yi mu jël, jàpp ni ñooñu mun nañoo fexe ba askan wi bis bu jógee ne doyal na, ñooñu mun leen contenir. Lépp ci nax boppam rek. Ana emploi yu mu créé? Xaar ba élection jot nga naan ay point nano crédit, ubbi nañ bu Ziguinchor, ubbi nañ bu Matam. Te maa ngi wax ndaw ñi nag, temps yëpp ñu ngi leen di woo di ñëw ne leen andi leen seen carte d'identité pour ñu financer leen. Defoon nañ ko 2019, woo leen ñu ne boobu doon nano crédit, DER la woon. Ñu woo leen ngeen ñëw, ñu ne jox nañ, dañ leen di jox moitié, beneen moitié bi su Macky Sall gagné. Bi mu gagné ba léegi yéen a ngi souffrir, benn ndaw amu fi liggéey, jigéen ñaa ngi sonn ba fu sonn yem. Nga la waaye askan wi dimbale leen ñu, ñu dimbale leen, parce que ñun mënuñu dara su dul jàppale ngeen ñu ci loolu. Démb conseil des ministres ñu dégg ñu ne 8 milliards la ñuy jox daara yi. Waaw, léegi nag tal nañu daara, ñi ngi gëstu daara, nee nañu 8 milliards la ñuy séddale daara yi. Waaye nag lenn xam naa ko, amul kenn ku gën a yeewu sëriñu daara ci Sénégal. Ñooñu moom wóolu naa leen. Mun nga nax ñëpp ba mu des sëriñ daara, ñu yeewu lañu te yàgg nañoo defal seen bopp, gisuñu kenn ku leen jàppale. Moo tax ku yaakaar ne mun nga leen nax ak yu mel nii, yow sa bopp ngay nax. Kon ci fan yi ci jot ñu jëm, di ngeen gis ñi randal alalu réew mi yépp, tax xamante nañu ñun ak ñoom. Ñi fi ëpp li ñu randal ci alalu réew mi, ay fonctionnaires yoo xam ne tey ay milliardaires lañu. Di ngeen gis ñuy wër nag fu ne ñu dem fa nen ñooy jàppale tel candidat, yor xaalis bu dul jeex di ko séddale. Dama bëgg a Sénégalais yi, su ngeen mënul faju bu baax tey, su ngeen mënul lekk lu baax, su ngeen mënul seen doom, suñu mënul jàng bu baax, su ngeen mënul am tali yu baax, su dee courant bi ñëwul, ndox bi ñëwul, xaalis boobu ñu randal te mu waroon tabax hôpitaux yeeg école yeeg yooyu, moom la ñuy dellu si waat comp ci as tuut di leen essayer ndax pour ngeen woteel leen. Ngal la waaye pour une fois, mois de mars, sénégalais yi wane nañ ni nous sommes un très grand peuple. Loolu nag la ñu war a yeggali, féddali ko dans les urnes, féddali ko ci vote bi. Foofu lañ ci toll. Beneen poñ bi may daaneele nag, wala beneen ñetteelu poñ bi, mooy ñi ko Déthié waxee, am na plainte boo xam ne Samba Boy boobu ñu tuddee Jibril Ngom, nga xam ne li mu def yoon da cee teg ay daan. Ba sànq bi ñu jokkoo ak avocat bi, nee na suba la war a jot arrêt cour d'appel bi pour mën koo def citation directe, pour que ci fan yu gaaw ñu woo ko fële ci tribunal Matam atte ko. Loolu mooy li ñu séq ak moom. Waaye ki nga xam ne nag mooy xalifam moo ko yónni loolu ba pare woo ko ci palais bi ci anam bu ñëpp gis, ba ñëpp gis loo xam ne ñëpp njort nañ ni koppara ci ne. Loolu lu garaaw la ci réew mi. Kooku dafa xotti charte réew mi, dafa xotti ormaw cër biñ ko jox ci réew mi muy président de la République. Ba pare dafa neenal li nga xam ne mooy suñu institution bi nga xam ne mooy président de la République. Moo tax ñu ne ñun Yewwi Askan mënuñu koo bàyyi noonu. La ñuy def nag mooy dinañu lancer ëllëg, dinañu lancer pétition. Ñuy ñaan Sénégalais nañu signer pétition boobu. Pétition boobu li tax ñu koy lancer mooy pour que ñu saisir Assemblée nationale d'une demande de mise en accusation. Parce que xam ngeen ni président de la République dañ koo jox arme boo xam ne nee nañ ko yow bokkoo kenn, parce que lañ la sas ni mu toll moo tax bokkoo kenn, ba tax doo bokk ak nit ñi fooy jaar, wala sooy bokk ak nit ñi fooy jaar dañuy arrêté ñëpp, yow nga jàll. Doo bokk ak nit ñi ñoo tukkee ba dañ lay utal sax avion Booy dugg yow dong. Leneen ak leneen ñu jox ko ko. Sa njaboot sax dañ leen di jox sécurité. Yow xamoo lu ceeb di jar, xamoo lu diwlin di jar, xamoo lu courant di jar, lépp dañ la koy fayal. Waaye nag dafa am lu mu àndal, mooy na nga ormal place bi. Loolu ci loolu nag lañ ko ne boo defoon ab jëmbe sax mënuñu la àtte ci tribunaux yi comme ni ñuy àtte Malick Gakou wala Ousmane Sonko wala keneen. Dafa am yoon boo xam ne yoon bu spécial la buñ lay àtte, lu ñuy tuddee haute cour de justice. Ñaar mooy mënuñu la àtte lu dul da nga def haute trahison. Haute trahison, nu ma ko waxee ci wolof, mooy da ngaa wor, wor gu rëy rëy rëy. Haute trahison nag yoon tekkiwul, définir ko, waxul lan la, lu ne mun na cee dugg. Mais soo demee Tchad, dañ la naan bu président violé serment, mooy bi muy biñ koy fal dafa taxaw waat ne man waat naa ni charte réew mi, muy constitution, muy loi yi, dinaa ko sàmm, sàmmanteeg moom. Donc su dee sàmmantewul ak charte yooyu, boo demee fu mel ni Tchad, dañ ne loolu haute trahison la, te loolu moo fi am. Kon ñu ne dinañ ñaan sénégalais ñu signé charte boobu. Gannaaw buñ ko signé nag, pétition bi du moins, buñ ko signé ba dajale ko, dinañ ko def en ligne, waaye dinañu am suñuy ndaw yuy wër yor ko dem fépp ci gare routière yi, ci marché yi, fu ne ñu signé ko. Buñ ko signé ba noppi, dinañ saisir Assemblée nationale ne leen Macky Sall dafa wor, dafa def haute trahison, dañu bëgg ngeen def une procédure de mise en accusation. Fa may daanelee nag mooy ñàkk yemale ak ñàkk tollale bi am ci dëkk bi, il faut mu jeex. Gis ngeen kaawu Kilifa, gannaaw bañ ko piégé, parce que dossier bi poursuite sax waru ci yoon am, yónni ay nit ñu yor ay caméra di enregistrer ay nit, loo xam ne ci biir oto, ci biir néeg, et cetera. Waaye ñu piégé ko ba jàpp ko, ba tey ñu ngi koy teg lu méttee métti moom ak njabootam. Li gën a yéeme mooy ki nga xam ne mooy ndeyu mbill gi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk li ñu leen doon toppee. Moo wax ni kooku ñetti mbir lañ ko doon toppee Kilifa. Benn bu njëkk, dañ koo jàpp ci kër jàmbur mu doon sàcc, ñu yóbbu ko tëj ko. Ñoom ñu jaar foofu dem ne ko boo ñu joxee lu ñu mun a jàppee Kilifa ak Simon ak waa Y'en a marre ñu bala. Mu génne ay enregistrement yoo xam ne moom la ñu toppee ñoom Kilifa. Ñoom Kilifa déposé plainte, muy ñaareel bu nga xam ne, parce que loolu moo gën a garaaw, loolu moo gën a garaaw. Collecte ak publication de données à caractère personnel, soo demee ci loi bi ko régir, moo gën a grave foofu, parce que minimum 10 ans d'emprisonnement la. Loolu crime la. Muy ñaareel bi ñu ko toppee. Ñetteel bi muy ñu ngi koy toppee nag li ñuy toppee Kilifa, ne ñoom dañ doon ñu jàcc ay passeport. Kooku nga mun koo bàyyi mu génn dem tànk toog ak njabootam, Kilifa nga continuer ko téye ci kaso bi. Est-ce que loolu jaadu na? Loolu mooy li ñuy wax toujours sénégalais yi, su ñuy woote jàmm, ñun nitu jàmm lañu, mais lii bokk na ci lii yokku fitna ci réew, parce que koo fi jàpp di ko toroxal, dafa bokk, dafa am fu mu bokk, am ay am di jàmm, am ay xarit, te ñooñu du leen neex. Nga jël yow say nit làq leen, ñi doon trafiquer ay faux billets, ñu jàpp leen flagrant délit, nga bàyyi leen ñu dem. Ñi nga xam ne corps de contrôle yi jàpp nañ leen ñu détourné ay milliards, nga bàyyi leen ñu dem. Ba pare jàpp ay nit parce que d'accord ñoo ak yow rek, ku ci faxasalu sax nga jël dugal ci kaso bi. Loolu du yoon,